Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye amal une visite de courtoisie ca Tiwaawoon. Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, moo ko dalal. Ñu séq ndajem weccante xalaat bu lalu ci worma ak cofeel. Gannaaw bi ca la dem ca mausolée bu Seyid El Hadji Malick Sy, le grand serviteur de l'islam et de l'éducation, ak bu Serigne Babacar Sy, di figure d'autorité morale et spirituelle. Dem na itam ca jumaa ju mag ju Tiwaawoon. Nemmeeku gi nag dafay firndeel yëg-yëg bu am solo bi président de la République jox këru kilifa diine yi, parce que dañuy jouer rôle bu am solo ci jàmmi réew mi, ci tàggat ak yar ak mbaax yi ñuy def ci ma réew yi. Ñu tëjee jotaay ba ak ay ñaan ngir jàmmi Sénégal. BLD Communication. Ousmane Sonko di njiitu jëwriñ ju Sénégal àndoon ak délégation bu takku ci gouvernement bi ngir dem ca Medina Baye tey ci samedi bi yemook 30 août 2025. Ka ko dalal di xalif général bu fayda Tijaaniya, di Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Ñu weccante fa ay xalaat yu tedd. Li waral tukkim nemmeeku bii nag mooy màggalu gën gi mbindéef gi ñu war a amal jeudi prochain. Medina Baye di dëkkub diine, di waaj ngir dalal ci suufam su tedd si ay junni doomu aadama yu bàyyeekoo fépp ci réew mi. BLD Communication.
يقابلني يوم المقفى المشفع.
Sénégal dina bàyyee jéggaani mboq, parce que li ñu bëgg mooy Sénégal di bayal boppam mboq mu doy. Dem ak Ousmane Sonko ca Turquie ma ngay ball ay ngëneel ci réewum Sénégal. État bu Sénégal ak Turquie xaatim nañ ab contrat bu am solo ngir defar 500 hectares yu ñu jagleel mbayu mboq. Yasara gu jóge ci jaww ji lañu fay def, jumtukaayu xarala ngir indi ndox comme ça mën a roose ak di bay. Dina doon it bërëb bu ñuy tàggate ndaw ñi di fa amee ay lijaasa, nga xam ne dinañ def lépp luñ mën ngir mbay ma di naat, waaye itam meññeef ya bëri lool. Lan mooy jubluwaay bi? Jubluwaay bi mooy fexe ba dakkal jéggaani gi Sénégal di amal ci wàllu mboq, année bu jot di toll ci 450 000 tonnes mboq. Léegi naka la ñu def ngir mu dakk? Dañu koy jaare ci bay 90 000 hectares yoo xam ni hectare bu nekk dina génn 5 tonnes mboq. Délai bi, maanaam àpp bi ngir liggéey bi tàmbalee juri njariñ, 12 mois la. Loolu di beneen jéego bu rëy bu nguur gi def ngir Sénégal demal boppam ci fànn yépp, rawatina ci mbay mi. Kon li ñu bëgg rek mooy Sénégal bàyyee jéggaani mboq, te lu mën a nekk la, jaare ko ci suufam si nga xam ni mën naa dundal askan wi yépp. BLD Communication.